Xam nga mbir mi, xam nga li waa ji wax nii, ki ma teg nii moo gën a garaaw fuuf. Mais li tax heurtéwul ñu bari, dañ ko xamut. Te joxuñ ko, dénkuñ ko dara lu ñëpp bokk. Moo tax dana ma naqari ma wax ci ak yu demee noonu. Waaye li Biram wax moo gën a néew fuuf, waaye moo gën a garaaw ci ki ko wax. Waaw, xam nga kilifa du rekk waxin la, maanaam jëfin la, posture la, xam-xam la. Maanaam dafa am poste yoo xam ne pour man li tax ENA la xaw ma ENAM, li tax mu am solo ñu war di gën a def loolu, yeneen i kuréel di am loolu. Boo xoolee même américains yi du ñu seen corps de la paix yi ñuy wax. Ñooñu ñooy mujj nekki ay ambassadeur, wala nekki ay général, wala nekki ay. Parce que loolu daf lay jox culture générale, non seulement du rek sax Amérique ngay xam, waaye da nga xam fii, xam fee, xam fee, xam fële. Parce que wax ci mbooloo dafa jafe.
Dëgg la.
Maanaam loolu nag dafay lu am solo. Te boo ko réeree da ngaa war a yem ca lañ la def loo. Dama yaakaar ne moom dafa tooñ ñaar ñetti yoon ba ñeent. Tooñ bi mu njëkk a tooñ mooy tooñ na projet bi mu nekk, te projet bi dafa réussir loo xam ne li gën a am solo nga xam ne moom la ñuy wax projet bi, li ci gën a am solo mooy coow lii nga fi dégg, coowal tarixa gëjoon nga ko déggati, rawatina bi ñu falo ak léegi. Parce que ñu bari ci tarixa yi am na lu ñu doon foog, dañuy wax ne sax ah ñii de ndekk du woon ñii wala nangam ak nangam. Ci biir projet bi ci boppam, soo masaana dem meeting daje faak nit wala nag day mel ni yow bu dee murit bi day mel ni mooy murit bi nga dajeel biir Touba, wala bu dee ñaseen bi kim dajeel Kaolack, wala nit ñi bokk ndey ak baay doo ci xamee. Ñii ñuy wax salafiste wala nangam ak nangam mën di dajeeg ñoom ci biir kuréel gi ba noppi. Différence yooyu doon am ñu mënoon la cee nekk, ngeen koy tibbante tànk mu dañ. Maanaam loolu projet bi daf ko réussir, moo tax Biram tooñ na projet bi. Maanaam projet bi dafa réussir loo xam ne dafa demoon ba ci état bu maanaam tey yegg ci 60% wala 75% nga réduire ñu ñëwaat 35, maanaam ci li xew démb. Donte ne nag mën nañoo Waaw, da ko màbbal, dafa am lu mu màbbal.
Da ko màbbal.
Loolu nag mënees na koo defaraat. Waaye tooñ na réew mi, waaye même tooñ na tarixa bi mu nekk, parce que wax yi Omar Sall ji mu tontu démb mënoon naa bañ a jib. Omar Sall moom it, man li ma attitude bi ma yor sànq, moom it waroon na ko jéem a yor. Man nga dégg lu la naqari, mais nga defar. Déggaat naa ci tamit ay kilifa taxaw menacé nangam ak nag, déedéet, du noonu. Nit ki mën naa tooñ, wax lu dul dëgg, wala mu def lu
doguma la, dégg naa ko mu naan moom Omar Sall mu naan yéen Pastef bi ngeen toog ba léegi amul benn salafiste ba ngeen dem seeti, te def ngeen presque toutes les chefs religieux ci réew mi, ba léegi yéen seetoo leen benn salafiste.
Ah mais loolu tamit dëgg la, te waxoon na ko ba ci imaam Alioune Badara Ndaw, gars yi dañu war a dem nemmeeku ko, taxawu daaraam comme ni ñuy taxawu ak fee jëpp. Donte na nag jàpp naa ne mu ngi ci yoon wi, te jàpp naa ne duñ ko fàtte. Fàttali googu mu amaat occasion mbir mi, pour man loolu mu wax sax rek njuumte mën naa doon njuumte ba pare ñëwaat doonaan ngëneel ci ñëpp. Parce que mën naa tax gars yi daal ne ah ndekete nangam nangam nangam. Parce que mënoon nañ leen a jàppee waaru biir, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaye am lu mu wax, wax naa ñaar yu mu tooñ. Mais tooñaale na Ousmane Sonko mi nga xam ne moo yor jël projet bi, xeex ci lu nekk, sonn ci.
Dégg ci lu ne.
Bi coono amee mu gën a gàlloo coono bi yépp. Donte am na ci ñu sonn, ndax am na ci ñu faatu, ndax jotut a faatu ba naga ni. Waaye bu dee kaso ngay jaay dugg na ko, su dee naqarlu naqar wu ko dal dal na ko. Te biñ demee ba cër yi jot mu gën caa néewle. Bi muy jël sax cëru premier ministre bi ëpp coow la jël, bi nga xam ne kuy saaga yow lay saaga, kuy xas yow lay xas, ku lay liggéey ci xar, ku war a liggéey projet bi ci xar xa fuufa ak di la njabar ci yow la koy jëmale. Bu la Yàlla dimbalu mën na laa bañ a kii. Waaye moo ne de bi mu yegsee teraanga ñëwee da koo jox ay moromam. Fal nay maire, fali député, fal président. Wala fallu nay maire, fallu yi député, fallu président. Suñ borom dogal ko mu am ci ni mu demee. Kon lu fi nit yor te saa su nekk ci doxin ak waxinam lan ngay gis, day delloo lépp aji bind ci. Wane ne duma ci dara. Nga xam ne boo ko ci laajee sax daf naan Li ma nit ñi di sas sax daf may jaaxal wala nangam nangam, ñoo xam ne gënoo leen ëppale, ñoom sax ñoo la gën. Saa yoo ko gisee muy wax, luy wàcce boppam lay wax. Te saa yu war a jàkkaarloo dugal loxoom ci taal bi, xal yu tàng yi jote mu dugal ko. Lépp dal ci kawam, nga dese barke bi ak teraanga ji.
Dëgg la.
Waaw, mais xanaa ku mënta yéegit mën a bës ku daanu. Kon buñ la joxee cër ba nga dégg daal yi, dégg ministre, dégg nangam nangam, am na loo war a roy ci Ousmane. Parce que gisoo fenn mu teew ci kër kilifa diine ba wax fa lu yejj kii wala kaa wala kële. Loolu nag da nga ko war a xam. Am ci it loo xam ne dafa bokk lu nekk ci Sénégal, muy coowul tarixa. Moom tarixa laay wax man, salafiste yeeg yëpp dama leen a jàppee tarixa. Aw yoon la rek. Ku ne yàgg naa xas sa morom fii.
Ci biir tarixa yi.
Lu leer laa lay wax. Man ab murid laa, ci laa judd.
Yàgg la fi.
Mais sama baay ci la judd, mais sama maam judduwu ci. Sama maam ji jur sama maam ji jur saa baay, doomam yépp mujj na ñaara ci faatu ci tijaan, ñi ci des ñépp mujj nañoo nekki murid. Waaye fii yàgg nañ fi ay murid di xas ay tijaan, ay tijaan it di xas ay murid. Am na baat boo xam ne lu ñu concerné rek murid yi, muy lu jigéen sëyee di sëyee di mën a jur mbërum làmb mbaab murid.
Dëgg la.
Am na sama baay yoo xam ne daan nañ dem ci yenn kii, dañuy julli ba pare ñu buub, gis leen ñuy buub suuf si di ko tuuri, am na fi. Mais yooyu yëpp teewul li ñu bokk la ñu bokk. Dama naan sax les salafistes sax, surtout jamaatu Ibadu Rahman biñ ñëwee sax, daa mel ni ñoo gën a indi ci tarixa yi jàmm. Parce que dafa mel ni dañoo ñëw nekk benn ennemi à battre wala nangam, gars yi fàtte problème yi nekkoon seen diggante, jàmmaarloog ñoom. Ma ne sax une bonne chose. Mais li ci am solo mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu. Mooy sukku leen tiim ndab lii leen suñ borom boole, te bu leen giiroo, bu leen takkalante laax. Wet goo ci dem fekk fa ay brebis galeuses. Bari nay salafiste yoo xam ne li tax nit di taxaw bay justifier tamit di wane ne bokkuma ci wala nangam nang, parce que dafa am ñoo xam ne ñu ngi koy tudd doon ko di xas suñu ay maam. Te le mot salafiste, ma yóbbu la ca Masaalik bu sëñ Touba, moo la wax in lam tulaaxi muslihan fal taktafi bi ma bihi nasal xiyaari salafi. Sëñ Touba nee su ngeen demee ba gisatu leen lu leen doy, maanaam mel ni danaan ma saawolof, boo demee ba sëñ Abo Mbàkkeem sëñ Seex doyatu la, na nga teg sa tànk ci ndëggul gaay yu baax yi. Maanaam tegal man xiyaaru salaf, sëñ Touba ci laa ko boole, maam Alaaji Maalik ci laa ko boole ak nangam nag. Parce que su yonent bi di waxee ne ñi jàppee ne ñooy salaf mooy ñi nga xam ne mooy ñetti xarnu yi topp yonent bi, parce que yonent bi bu ne xarnu bi ma nekk moo gën ñi ci ñoo gën moo gën xarnu bee bi ci topp gën bi ci topp gën, nga dégge ko ci loolu dese nga déggin. Maanaam mooy ci xarnu bi ma nekkee, maanaam moo gën a neex a jaamoo Yàlla, parce que tentation yi du bari. Bi ci topp it mooy gën a naqaree jaamu Yàlla. Mais li ma gëm mooy fii ak 2100 nit mën na cee juddu ba pare gëm koo xam ne fekke na jamono yonent bi. Abu Jahl fekke na jamono yonent bi. Est-ce que moom moo gën ñi wala nangam daal? Wax dañ koy dégg, dafa amul déggin. Léegi nag kum neex nga déggee ne wala mooy ñooñu rek wala nangam nangam, ce qui la mi ngi mel ni rek ba aaya bi di laa yukallifullaahu nafsan illaa wusaha, maanaam Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Góor gu baax ga maam Seera Fall daal ne ah doom, kon lu mu la teg man nga ko. Xam nga kii daf ko déggee ne Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Nga dégg mu ne kon damay def li ma man. Moom mu ne la ah kon lu la Yàlla teg man nga ko, mooy kon naa def lépp, pousser sama bopp au fond. Gis nga déggin woowu. Kon boo déggee sa bopp xiyaara salaf ci ñi nga xam ne ñoo succédé saxaaba yi wala ñoo ci jege wala yooyu, yow la. Man dama jàpp ne ñëpp muy suñu mag ñi ak yooyu aw yoon la rek. Ñii dañoo nekk soufisme, soufisme bi nga xam ne ci la ñuy nekk, ñi la nekk leneen, wala sax nga dégg ahlu sunna. Ahlu sunna suñ mag ñi ci lañ bokk, ñi ko tudd ci yooyu nga xam ne ay sunni yu lañ. Ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy wax ci science yi, ñi nga xam ne beneen côté lañ jël bokkul. Maanaam suñ mag ñi ak ibaadu yi daanaka ñoo bokk ci njëlbeen pas-pas bu ñu taxawee, différence bu ñu am ak ñee. Mais demaat nañ ci biir àdduna, dema dem ba nga xam ne tey ñi ñuy waxee si siit yi ak sunnit yi, maanaam suñu sunnit yu mag ñi sax léegi siit yi lañ gën a dëggool, bokkal gis-gis que ñi nga xam ne ay sunni yu la comme ñoom tey ñu mën a nekk salafiste wala dara. Loolu li nga ciy déggee mooy kenn ku ci nekk amal defaratal sa bopp li ci sam xel ba mu rafet, Wala li ci sa biir. Waaye nag daf ci am kilifa yoo xam ne dañuy diviser pour mieux régner. Maanaam la ñuy doon wax seen donga yi, duñ leen wax ci lu baax ci ñeneen. Ci côté bu nekk nag, ñooñu bu ñu génnee ci penc mi, bu ma jëlee exemple salafiste yi, da ngay gis màggal Tuubaa am ay ñi ñuy wax salafiste dem ci màggal gi saafonte, parce que loolu lañ leen wax, waxtasimu bi hablillahi jamii'an. Saafonte googu bu ñu koy saafonte, ñii ay donga ci ñoom duñ ko comprendre. Amaana dañ leen a mas a wax ne leen ñii waruñoo jegeenteeg ñoom, waruñoo waxanteeg ñoom, ñoom it ñu jàpp ne liñ leen dox la ñuy wax. Noonu it la amee ci murit yoo xam ne dañuy tooge ñu leen di wax ci benn seen mbokkum tijaan nangam ak nangam, ñu jàpp loolu. Bu ñu doonee dof nag te teelu ñoo comprendre, génn wax ko ci penc mi, daal di wax aw toj penc. Pour man li dal Biram mooy manque culture générale. Te loolu tubaab bi moo ko def.
Moom il est habitué des faits ah.
Waaw, non, bien sûr. Waaye ci côté bii laay wax moo gën a kii, mooy li ko gën a dal mooy li nga xam ne moom la tubaab yi jël, nu mu tudd, diaboliser salafiste yi ci àdduna. Maanaam ki wane ne jihadiste, salafiste ak yooyu, yow nga am ci gis-gis boobu. Mais bu moom it bu xoolee en tant que organisation, waaye tamit diggante 2017 ak la ko weesu, dama lay wax li ëppoon ci militant wu Pastef, suñ leen di xool, man daan naa dem ci manifestation yi, ñoom da ngay gis ne ñoo ci ëpp.
Dëgg la.
Mais à partir de 2019, 2019 jëm kaw, li ëppati ci militant Pastef yi, ay boo demee surtout waa Touba dañ cee saf sàpp.
Sala moo lan moo waral loolu?
Te lañ fay gagné Biñ demee ba, waaw, non, li ko waral rek mooy mbir mi bu nit ñi comprendre rek, loolu mooy li ñu wax. Biñ demee ba ci yenn at yi, surtout après élection kii yi ñëw, ci la nag foyer religieux yëpp sax nga gis Yewwi gañe ko, Pastef gañe ko, parce que ndaw ñi dañoo comprendre. Man dama gëm ne projet Pastef, wet gu nekk, kër yu nekk, la fa gën a baax ñoo daje.
Dëgg la.
Constitué projet Pastef.
Sénégal la daal.
Sénégal la.
Maanaam loolu moo ci am solo. Léegi nag li ci doy waar rek mooy ku mel ni Biram daal koy wax, parce que dafa yor yëfi ñëpp, ministre la. Ministre waroon naa jomba wax yenn yi, mais daa juum. Na taxaw wane ne dafa juum. Ba pare jéggalu.
Parce que Omar Sall loolu wax nee na jéglu publiquement. Wala ñun am nañ suñu ay mbir yoo xamante ne mën nañ ko def.
Non, day wax rek mën a moom it daa bëgg a tooñar bi. Loolu tamit amul solo. Gis nga kilifa bu juumee ci penc nga taxaw wax ko ne ko da ngaa juum, doy na. Mais moom dafa tooñar bi. La mu wax dafa demaat ba jàllaat ci foo xam ne waru ko donte ne am na ci loo xam ne boo ko waxee it muy dëgg nag. Wax dëgg Yàlla, fii projet bi bi muy jóg am na fi kilifa yu bëri yoo xam ne fii dañoo jàpp ne ñii ay gone yu réew lañ, comme ni ko Birame Souleye waxee ba tax muy justifié wu. Loolu lañ ñu jàppe woon, jàppe ne nii waruñ fee falu. Ay nit taxaw nañu publiquement wane ne nangam ak nangam, bay wax comme ni mu ko waxee seen gaasu maam ak yooyu yëpp dégg nañ ko fi. Yooyu yëpp nag day wane ne kilifa soo xasee nekk ci kaw am ñu la wër, war ngaa xool say wax ni nga koy waxe ak noo ko waxee. Loolu bu may wax mooy sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Aziz Junior, lu mu wax fii. Kàddu yi ñaaw la yëkkati di ko wax saa su nekk mu koy wax. Yow léegi yow kooku nga mel ni moom ngay bi nga bi lépp sottee mel ni léegi moom nga bëgg bégloo ko. Loolu tamit day nekk benn xeetu lu mel ni genre trahison la ko ay nit mën a kii. Waaye Omar Sall moom it na comprendre, xam ne benn nit bu juum waroo koo jéggi bëgg ci rek régler waale say compte. Sénégal moo soxlawut fi ñu ko yóbbu. Bu nit juumee nañ taxaw ne juum nañ, mais bu laalaat
Parce que ñoom nee nañ ils ne sont pas obnubilés par wutum poste. Nee na ñoom ne déggoo ci état bi, ñoom ñëpp kenn taxaw ci ñoom salafiste yi naan ay wat am nañu droit mérite poste bi ak nangam na, ñoom ñu ngi toog seen ruq.
Kon moom amul salafiste buñ fal poste moom nii ci ministre yi wala directeur yi. Moom loolu gàtt xam-xam la ci moom. Soxlawul ma koy tudd, mais am na.
Kan la ci?
Non, soxlawut, mais bari na ci du jeex.
Ci poste yi dirigé.
Loolu day wane ne sax ñoom kon loolu sax benn aveu la ci wane ne nangam nangam. Xam nga tey Sénégal buñ fi nekk naan dañoo jël fii wala te loolu Pastef da koo bañ. Am na benn waay bu commencé woon di wax ba naan ay Casamance nangam, ba ne ko Thiès juróom-ñaari ministre lañ am. Xanaa kon danga naan ma waa Thiès lañ faral. Casamance li ngeen di wax ni amuñ ko ci ñaata ministre moo fa am ak yeneen ak yeneen. Yooyu Pastef da koo réglé. Moo tax njuumte li nga xam ne moom la Birame Souleye juum, loolu bokk na ci. Indiwaat ñu ci coow lu mel nii.
Oui, te dépassé nañ ko.
Dépassé nañ ko. Suñ demee démb appelu Laayeen bi, maa ngi fa gis gars yi dem bokk ndey ak baay. Ci fu nekk Dem saafonte.
Saafonte.
Surtout nag suñ mbokki Laayeen yi, c'est le moment nag ci wet googu moom ñoo fa gën a ne nii. Li nga leen di dégg ci boot di compter ci biir xeet nii ak yooyu. Daanaka lu te loolu lu ñu leen war a royee la.
Nañ ko royee ci ñoom. Loolu laayeen yi dañ cey jiitu ñu bari. Parce que raar na. Foo leen fekk luy benn leen, luy boole nga leen. Man nag awma problème mu dëgg jot fi ma bokk ak feneen ak feneen. Bu ma gisee ne fii nangam, dama koy wax. Wet googu laa wax. Man de xaj na ci la ma fa bokkut, nga xam ne waxi suuf dégguma ko fa wala nangam, waaye liy jóg kaw nga dégg sëriñu laayeen buy taxaw di wax, nga mën ne accam ci wàllu boddikonte, comme ni ko Ahmed Khalifa Niass mën a waxee lu murid yi lu leen naqari, wala nga mën a dégg benn murid bu wax lu naqari ñee wala nangam nangam ci kii, doo leen ci dégg. Loolu nag lu leen mat a royee la.
Ci suñu ministres yi nii, est-ce que jotul ñu wut leen koo xamante ni moo war a gérer affaire religieuse ci côté communication religieuse bi, maanaam ci, parce que du c'est pas la première fois ñu dégg ay tollé, ay wax yu mel nii? Est-ce que jotul tey président Diomaye xool koo xamante ni il est bien structuré, mën a conseiller bu baax a baax ñi nga xamante ni moom mooy suñu ministre?
Déedéet, xam nga tey Birame Souleye bu nekkee waa Thiès bokk foofa, mu ñoo ñu xewal, ñu ne ko teewal ñu fa. Maanaam nekkul ne sax moom lañ jël woo ko yabal comme président ak yooyu. Maanaam da nga fay nekk rek, ñu ne la teewal ma fa. Mel ni tey ma nekkoon Touba rek, Dakar fi am lu xew rek, waa Daar Rahman ne sëñ Abdou wala sëñ Abo woo ma ne ma teewal fa.
Teewal gars yi, waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, teewal fa diw wala nangam nangam, loolu kii. Mais ñoom ci boppam yaa war a xam say limite. Yàlla mayul ñëpp ñu mën a jëf ba pare mën a wax. Wax nii buñ ko xeeb de, lu baax la pour nit ki maîtriser ko nii. Éloquent. Mën nga élégant élégant te doo éloquent. Mais boo éloquent yi, c'est tout le monde ne peut pas être Ousmane Sonko wala keneen keneen. Dafa am ku ñuy wax Abu Zër. Zër yonent daa ñëw nit ñuy joxe cër, muy laaj yonent bi cër. Mu ne ko: "Abu Zër, damaa gis ne cër bi da nga cee faible." Ne ko te yow mal xiyaam, maanaam nga laaj cër boo xam ne daf waroo koo jot, wala mënoo ko, wala boo ko kiyee doo ko remplir. Ëllëg ay duma la lay jural. Maanaam ci waxin daal da koo fonk. Mais am na ci ñoo xam ne Birame est très émotif. Loolu boo ko am émotif, émotif mooy koo xam ne soo meree wax lu ëpp.
Waaw, dëgg la, du benn du ñaar.
Wala boo bégee wax lu ëpp. Comme tey nii sànq li ma waa ji wax nii daf ma naqari bi ma koy wax, mënoon na maa waxee neneen te dañ may comprendre. Mais li mat kilifa dëgg-dëgg mooy naqar dal lépp nga ne dégg Gérer ko.
gérer, oui.
Loolu nag boo ko amee da ngay wut ay bootal. Yonent Yàlla Moussa gënoo ko, yonent Yàlla la. Bi ko Yàlla yónnee. Dégg nga laaya ji ñuy wax sax di ko ubbee ci wàllu ñaan: rabbi starax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Lu am solo la, waaye yemu ca, dane ko bootal ma sama mbokk mii di Haarona, parce que communication xam ne ne lu baax la.
Wallaahi.
Yonent Yàlla Nuux mi nga xam ne ci côté communication dese naa demee noonu, booy xool li ko topp ci xeetam bariwut. Loolu yëpp Yàlla jàngale la koy wane. Moo tax à partir de Yàlla, yonent Yàlla Nuux, da ngay gis ne yonent yi kii yëpp da ngay gis ne dañuy bu ñu leen yónni élégance, éloquence day daal di ñëw, yan bi mat. Yonent Yàlla Mamadou, li tax li muy def mooy parce que dafa éloquent ba pare élégant ni Youssouf. Loolu dafa am solo. Boo ko amul tey nga woo nit comme tey barki démb luy El Malick Ndiaye def. Tabbu Alaaji Mbàkke Si la, maa ngi koy ziar. Ci foofu Technique ci wàllu religieux.
conseil technique. Assemblée nationale.
Te pourtant El Malick xam nga ne ah du jaahil de.
Moom tegal ma affiche boobu parce que envoyé naa.
El Malick Ndiaye du jaahil de. Lu tax mu mën a jël ku mel ni sëñ Mbàkke
Mbàkke Sylla, oui, félicitation Mbàkke Sylla.
Loolu dafa am solo. Te am na ñoo xam ne mën nga leen a jël sax laa wax de, di leen ci jiital te doo leen fay, soxlawut sax nga di leen tabb ci nang te dañ la koy defal. Birame a intérêt di wax lu membre du gouvernement ñëw am koo xam ne mën naa wax wax ci sa tur. Lu ko nekk maam boo lekkee lépp fot amul sens. Am na ci ñoo xam ne ci am na lépp. Xam nga.
Saa sa xarit bi saa bawal.
dem foo xam ne Saa bawal, macha Allah, Yàlla na ki jox nañ ko lu man.
Mbacke Sylla rek maa lay woo rek ne démb jël nag, yow war ngaa ñëw tamit ci fii ci penc mi.
Non, yow bàyyil dàq ganaar waxaale si soxla.
waaw, El Hadj Mbacke Sylla nommé Conseiller technique chargé des affaires religieuses du président de l'Assemblée nationale, El Hadj Malick Ndiaye. Xam nga ne Malick Ndiaye, xam nga ne doful, macha Allah, xam nga baax li mu def. Saa loo wax ci loolu noonu balaa ma ñëw ci sama.
Non, macha Allah, loolu li may wax rek mooy lu mel nii rek. Te pourtant xam nga ne ku mel ni El Hadj Malick Ndiaye ci lu mel nii, bon, man nga ko nangul. Donte moom it bu yàggut def na benn kii taxaw di wax ak Moustapha Diop naan ko affaire daal parfois doo comprendre. Mais nag man daal lu ma naqari yëpp, bu ma xoolee jëmmi mu sell mi, damay bégaat. Ndax wax ji yëpp li am mooy du wax ba nga ne cam, wax dëgg Yàlla, te lépp mi ngi ko teg ci waggam yi, na ko ci gaa yi dimbali.
Modestie à part.
Gis nga yonent bi dafa am lu mu wax.
Bi ñu xeexee ba ak l'islam ba taxaw, kenn yabatuñu. Kenn ñamatuñoo songu. Jàmm am na te ñun daawuñ songe. Dafa am lu mu wax, mu ne jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag ji moo ci des. Ne ko luy jihaad ju mag ji? Ñuy xeex am ci ñu faatu ci projet bi. Ay ñoom Seex Wàdd ak photographe bi Fall, maa ngi ziar ba tey Kii Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall, oui.
Moom it El Malick jël na magam Seex Fall, le grand photographe ku baax.
Ku baax.
Ñëw moom it jël ko Photographe officiel bu
Ku disponible aussi. ku disponible bu Assemblée nationale. Oui.
Voilà, te pourtant gis nga ko.
Maodo, xoolal ma image
faatu ci toolu xare bi. Maanaam tey ma ko kii ko ba ci li yonent bi wax rek, ñii ñu ne ñii faatu ci, ñii patt ci, ñii làgg ci. Yow loolu ñu jàpp ne mooy ji gën a mag a mag, nga taxaw naan ñu ndaw ji jeex na joom. Mu ne ji des nag mooy xeex ak sa bakkan, mooy liñ ma jox ñëpp la. Dinaa xeex ak sama bakkan ba dootuma wane fi ma bokk. Xam nga tey ba démb bañ la xamagul nekk ko ministre, est-ce que xamoon nañ ne waa njigéen jigéen yi nga? Est-ce que ñoom daan nañ taxaw di wane ne militant Pastef bii? Waxewuma ko nag pour dara ak yooyu, maanaam li ñu gis mooy xaj na amuñu woon utilité, tojogoo woon fenn wala nangam nangam. Yow nga dem bañ teg la ministre, nga bëgg a wane léegi yóbbu ko ci sant, te alors que nekkul woon aw sant. Nañ xam ne Sénégal moo ñu boole.
Dëgg la.
Chrétien bi nekk fii, jullit bi ne ci, ak yu demee noonu, muy li gën a baax. Yàlla defaral ñu dëkk boo xam ne nation la. Avant même sax diine yi di ñëw, man damay wax ne suñ mbaax gii fii, foofu sax laay xaw a tontuwaale sama xarit bi di wax waxi ceddo ji. Ma ne ko suñ mbaax gii ñu baax, fii la ko l'islam fekk, fii la ko christianisme fekk. Am na luñ ci yokk nag, am na luñ ci yokk, waaye bu doon niñ baaxee noonu la araab yi baaxee, ñépp baaxee ko, jarul Yàlla di.